Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di siyaar, di leen bégg bu baax, di kontaan encore une fois si jeunesse sénégalaise, di leen jaajëfal bu baax. Gis nañ démb manifestation bu am Sénégal. Manifestation yi sax la ñuy wax, parce que affaire bi, c'était à deux niveaux. Am ñu nekkoon place de l'Obélisque, am ñu nekkoon ci terrain Grand Yoff bi. Ñu dégg certains journalistes ak ñenn ñi quoi, ku nekk naan maanaam ne day incarner l'esprit du 23 juin. Pour man loolu du débat bi. Débat bi mooy lu waraloon esprit 23 juin, lan moo waraloon date bi, lan lañ fa doon xeex. Est-ce que réellement génn nañ ci loolu wala génnuñu ci? Est-ce que ñi ngi ci vraiment li ñu doon xeex li ba ay nit ñu bari faatu si, yaa ngi dégg, ba indi 23 juin ba chaque année dañ koy célébrer? Est-ce que loola ñu doon xeex ma ngi fi ba léegi wala dakk na? Loolu mooy question bi pour moi. Mais ce n'est pas de dire que bon, tel groupe mooy incarné. Non, non, affaire bi ñu ko incarné ñu xam nañ ko, ñun defuñu. Ñu incarné 23 juin xam nañ ko. 23 juin, ñan ñoo ko incarné? Ñan ñoo ko incarné? Mais liñ fi doon xeex de, problème mu lan la? Problème mu troisième mandat, problème mu monarchie et cetera moo taxoon gars yi jóg ba ñenn ñàkk seen bakkan. Mais est-ce que loolu depuis boobaak léegi dañ na fi wala dañu fi? Xam nga, loolu mooy question bi quoi. C'est que sénégalais yi parfois dañuy bàyyi ñi leen di divertir si ay affaires yu ndaw quoi, yoo xam ne nii. Non, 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 ñun ay mag lañ, ay kilifa lañ, loolu du wax ji. Mais buñ demee ba tey, 11 ans après, je ne sais pas, 10 ans, ñi toogaat fii naan ay troisième mandat, ay lu kenn xamul, nga xam ne ñun on a failli à notre mission. Da ngay donc nit ñu faatu woon ñi si manifestation yi, c'est devenu zéro, zéro la. Donc ñun en ce même moment dañuy foye bakkanu doomu aadama quoi. Nit ñi ñëw xeex ba benn mbir waroon na jeex, ñi yaakaaroon na jeex na, mais bu ñu ñëwaat di répété waat en quelque sorte les mêmes choses, vraiment ñëw na quoi. Ñun daal duñu avancé quoi. Gis nga ñun, non, ñun duñu avancé te bu ñu Yàlla dimbaliwul dëgg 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 dëgg, non, nii la ñuy dee quoi. Parce que boo xoolee avancement amut quoi. C'est que ñun daal mënuñu dem quoi, mënuñu dem. Da ngay jàpp ne vraiment ñun daal amuñ capacité dem quoi. Loolu ngay jàngat quoi benn instant, parce que lii dafa ñaaw. Lan man état bi sax man moo ma gën a man dañ ma bett quoi. Ñoom lan la ñuy xëccoo si ay 23 juin? Ñoom dañu war a rus sax, devrait avoir honte. Mais xool, pourtant ñoom, c'est les mêmes têtes qui étaient là. Ñoom ñoo nekkoon 23 juin di xeex pour lan? Pour troisième mandat, pour et cetera, et cetera. C'est les mêmes kii, ñoom ñoo fi nekkaat. Ñoom bu ñu demee, ñoom état bi, place de l'Obélisque, lan lañ fay wax? Et puis lan lañ fa wax lu am sens? Lan lañ wax proposé Sénégalais yi? Ñoom kay bu fekkente ne dañoo demoon di manifester, lu ñu doon woote li dëgg la si ñoom, lu ñu doon xeex li 23 juin, jàppoon nañ ne loolu c'était légitime ba ay nit ñàkk seen bakkan. Mais tey si tey ñoom bu ñu ñëwee, dañu waroon a proposer nit ñi, wax nit ñi ne leen liñ doon xeex li muy affaire troisième mandat et cetera, et cetera, kooku moom dakk na quoi. Waaw, nangam ak nangam ak nangam. Et puis ñu def le bilan des choses, ñi xam ne ñun depuis boobu ak léegi lan moo fi avancé ak lan lañ war a jubbantiwaat, lan lañ war a kii. Mais duñ nekk ci même les situations wala tax ñi mel ni dañoo gën a delluwaat gannaaw. Donc ñoom li ñu doon incarné di bay wax esprit 23 juin, ñoom nekkutoon si ñoom. Donc ay naafeq lañ woon, ay nit ñoo xam ne gëmuñu woon dara la woon, dañ doon leurrer nit ñi rek pour seen propre intérêt. Biñ au moment yi luñ bëggoon li am nañ ko après, gis ngeen ko, ils ont trahi, c'est des traîtres. Donc noonu lañ ko mën a jàppee, parce que mënu leen a nekk fii noonu doon xeex Ablaye Wade pour troisième mandat et cetera, et cetera, ak affaire dictature lu kenn xamul. Tey ngeen ñëwaat, c'est les mêmes comportement ngeen adapté wu te yéen a ko doon xeex. Après ngeen ñëwaat yab nit ñi, yab goo xam ne da ngeen di dem taxaw place de l'Obélisque naan da ngeen di xaw ma kërti kërti affaire demee da ngeen di manifester. Lu ngeen di manifester wu vraiment da ngeen a yab nit ñi, da ngeen a yab nit ñi, yab Sénégalais yi, gëmu fonk leen Sénégalais yi. Te lii dafa war a dakk nag, mbéju kanam nag borom moo koy fajal boppam. Lii dafa war a dakk quoi. Ñàkk respecté nit ñi nga xam ne te nit ñi ñoom ñoo leen indi ci pouvoir bi, loolu moom dafa war a dakk. Loolu Sénégalais yi ñoo war a toxal ci terrain bi, xeex ko mu jàkk ko mu jeex. Du lu ñu toléré quoi. Am na loo xam ne nii dignité doomu aadama ak liberté doomu aadama kenn du ko négocier, da nga koy xeex ba jot ko. Man loolu laa gëm quoi. En ce qui concerne l'autre partie ñi nekkoon terrain Grand Yoff, mais ñooñu ne waa suñu aqulaa rek bañ a nekk naa fekk, mais ku gis doxin bi ak taxawaay bi da ngay xam ne ñoom ñooy le 23 juin, ñoom ñoo ko incarné. Parce que ñoom ba léegi liñ doon xeex li ba indi woon émeute yi ba nit ñi dee seeg nangam ak nangam, ba Ablaye Wade doxee ci dem, ñoom boobu ba léegi si ñoom loolu la ñu nekk di xeex. Donc ñoom ils sont restés constants. Donc bu ñuy wax gàcce ngaalaama, ñoom la ñuy wax gàcce ngaalaama, te ñoom fu ñu tegoon seen tànk ba léegi teggiwuñ ko. Affaire bi du question de ay nit yu nekkoon au même moment doon xeex. Affaire bi affaire esprit la quoi. Man loolu laa gëm, mooy li gars yi wax. Affaire bi c'est une affaire de comportement quoi. Affaire nité la quoi.
Mais du ay affaire date beeg wala ñun ñoo ko xeexoon ba acte fii nangu, mais xeex nga ko ba am ba fi nga xam ne foofu ki nga doon xeex ki toog nga fa kay. Mais da nga war a def lu kenn defut, da nga war a li nga xam ne ni moom moo taxoon ñi ngay xeex nga matal ko, mais pas nekk fii di delluwaat en arrière. Dafa ñaaw. Na Sénégal yi jël seen responsabilité. Gis nga yabeel gii nii suñ njiit yii di ñu ko yeb, seul le peuple moo ko mën a régler, te duñ ko régler nag si ay négociation. Non, non, si rapport de force lañ koy négocier. Mbir mi si tali bi, si terrain bi lañ koy négocier. Te ma leen di jox beneen conseil. Gis nga, il est temps que, gis nga, manifestation yi bu ñu amatee, ngir Yàlla nañ changer stratégie, parce que xoolal, depuis fort longtemps ba léegi man dama gis manifestation yu am Sénégal yëpp place de l'Obélisque la, RTS, place de l'Obélisque, RTS di marche, te ça n'aboutit à absolument presque rien. Gis nga, il faut ñu changer stratégie. Gis nga, bu gars yi génn tey si tali bi pour manifester, nañ dem si ay autoroutes yi bloqué ko, maanaam bloqué fi nga xam ne nii, bloqué lu mel ni même corniche bi, da ngay bloqué point yu sensible yi, bloqué ay rond point, bloqué embouteillage dëkk bi, dara du dox. Nga nekk ko toute la journée, dóor ci table bi. Yaa ngi dégg? Bu ko defee dinañ xam lan la. Il faut ñu changer stratégie. Place de l'Indépendance ñun ñoo ko moom. Pourquoi ñuy ay nit ñi ñi dem fa di fa manifester? Dañoo amul, en tant que Sénégal amuñ droit regrouper fi, amuñ droit manifester. Yooyu place sensible yooyu la ñu war a commencer di exiger par la force suñ état yi ne dañ fay dem, dañ fay manifester heure bu ñu ne. Boo demee États-Unis, gars yi dañuy taxaw buntu Maison Blanche di wax lu leen neex, mais pourquoi pas ñun ñi moom palais bi, moom place de l'Indépendance ba pare, amuñu sañ-sañu taxaw fa di manifester? Pour quelle raison? Fu ñu ko teg? Gis nga mbir mi dañu war a redoubler vitesse bi, dañ ko war a accélérer vitesse bi, bàyyi place de l'Obélisque bi, commencé wàcc si tali bi, xool place yi nga xam ne nii mooy place stratégique yi, ñu occupé ko. Bu ñu manifester, nga xam ne dara du dox si dëkk bi, ñi xam ne ñii dañuy gëm li, parce que foofu lañ toll quoi. Dañu toll foo xam ne nii waa ji waratuñ ko may dara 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 dara, dañ ko war a xool si mbir. Gis nga, lu ko dese si 2 ans yi nii warutut a am jàmm quoi, parce que nekk liggéeyatut, mu ngi nekk di politique, di taxawaalu, di wër fu nekk, mu wër naan tournée économique bu di luye nit ñi, di daje ay rassemblement lu kenn xamul, au moment où ñu ngi wax Covid bi. Donc Covid bi, c'était des mensonges quoi. Donc parce que Covid bi, bu fekkoonte ne réellement ñoom gëm nañ ko te am nañ ko te ñu ngi, il se soucie des problèmes des populations, mais ñu ne la Covid am na ba gis nañ lu fi am lépp si ay problème si crise mondiale bi, yow ngay dajale en tant que état di dajale mbooloo mu toll nii, même doo si gis kenn ko takk masque wala vraiment jëluñu ay précautions. Donc ñoom population bi ñorul, te ñoom ku si feebar mën nga dem à l'étranger faju ji, ñun mënuñ ko dem. Donc Covid bi war nañ si poser question, am na wala amut, wala bu amee tamit, bon, lan moo si lalu, nañ ñu ko wax. Mais mënuñ ne Covid bi jeexagut, même affaire vaccin ñu ngi koy wax, dara leeragut si, ñu commencé di tulleeg male nii, di tournée économique fu nekk, ñu taxawaalu si dëkk bi di wër. Sénégal yi nañ tekk di leen seetaan. Sama gars yi, regroupé wu leen, ngeen jël seeni responsabilité, ñi jël ñun ñëpp suñuy responsabilité, jàkkaarloo gars yi, traité suñu problème bi définitivement mu jeex. Te bii pa bu ñu wàccetee sali bi, keroog waxoon naa ko, bu ñu wàccetee sali bi, ngir Yàlla buñ nangu kenn ko def médiation pour gàllankoor suñu liggéey bi, nañ jeexal liggéey bi. Parce que tey heure bi ñun waruñu woon a nekkaat si les mêmes kii nii di ko xeex. Tey instant bi dañoo waroon a, ñu ngi doon waroon a wax Sénégal tey dans le monde entier ne ñu ngi war a préparer telle date mooy élection présidentielle yi, parce que waa ji demoon na ba pare, mais après gars yi ñoo intervenir, gars yi bàyyi liggéey bi. Mais buñ ko accéléré woon ko noonu, tey ñoom jógee nañ fi ban ñi ngi si leneen. Kañe kañe kenn du ko wàcc si sa cëppu gerte, da koy yàq. Gis nga, man lu ma gëm mooy li Maliens yi def: boo falee nit mu nekk fi, nekkal fi boppam di yàq, bu ko bàyyi muy continuer di yàq, parce que nu muy continuer di demee day gën a yàq rek. Da nga koy seppi sànni fële, indi keneen. Booy changer rek di changer, bu yàggee Yàlla dana la may ku baax. Ku du tukki doo xam fu dëkk neexee, mais toog ci benn rythme rek, bu ñu waxee ñu naan nañ ko bàyyi ba 2024, nañ ko bàyyi nangam nangam, man gëmuma loolu. Lu ma gëm mooy buñ fi tegee nit pour lii ak lii ak lii moo tax ñu teg la fi, mais boo ko mënut matal rek, dañu war a jóg faxas la, teg fi keneen koo xam ne nii jàpp nañ ne dana ko mën def. Kooku bu ko deful ñu faxas ko rek ba ëllëg ñuy am ku baax. Man loolu laa gëm quoi. Mais gëmuma nit ki di yàq nga koy bàyyi. Et puis boo ko bàyyee muy yàq, tey mu ngi yàq, di sàcc milliards yi, di tasaare, di détourner, def nekk, mais keneen koo fi tegaat, même tey boo ñëwee jël Sonko teg ko président, lan la fi liggéey? Du fi liggéey dara, du fi fekk dara, day fekk lépp yàq na ko, yàq nañ xaalis bi, tayle nañ suuf si, tayle nañ ressources yi, tayle nañ lépp. Mais après bu ñëwee nan lay def? Un éternel commencement lay doon. Bu ko defee ñu ne moom moo fi digg woon lii, lii baaxul nangam, te ñun ñoo ko seetaan ba mu yàq ko. Ah, buñ bàyyee ñii bañ yàq dëkk bi, keneen ku fi munta ñëw du mën a defar dëkk bi, quelle que soit les situations nag laa leen wax nii. Waaw, man gëmuma loolu quoi. Man li ma gëm daal mooy dañ la fi teg nga defar, teguñ la fi ñu seppi la sànni fa lay, indi kuy defar mu defar, point barre, wax ji jeex tag. Man daal lii laa gëm quoi vraiment.